Bonsoir la famille, 16 mars l'an 2026, guerre en Moyen-Orient, États-Unis, Israël, Iran, détroit d'Ormuz, lan moo fa xew ak lu nekk tey 16 mars l'an 2026? Yan xibaar moo am à la dernière minute tey 16 mars ak démb li nga xamante ne mooy 15? Donald Trump dafa demander les pays yi nga xamante ne ñoo nekk ci OTAN ñu jàppale ko pour gars yi indi seen marines yi ñu attaqué li nga xamante ne mooy soldaaru Iran yi, marines Iran yi fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Waaye réewu européen yi dañoo bañ. Kallas ki nga xamante ne moo dirigé ministère des Affaires étrangères bu Union européenne nee na les pays de l'Union européenne, gars yi nee nañ carrément du ñuy jël seen soldats, seen militaire di leen yóbbu fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Trump nag mer na lool, mer na trop. Tey déclaration bi Donald Trump def, président des États-Unis, nee na États-Unis moo gën a am doole, moo gën a puissant, mais gis na ne carrément alliés yi dañoo bañ carrément dugal seen loxo ci li nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Mais bu mbir mi jeexee, Trump pare na pour teg leen ay sanctions. France nee na risque la pour ñu jël seen i marines yóbbu leen fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Kon Emmanuel Macron bi waxoon dina def, léegi defatul. Japon nee na erreur bu gën a doy waar mooy attaqué lii di marines Iran fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Ñëpp xam nañ ne île bi di Kharg nekk île Iran. Iran lu mu fa def ci ay sous-marin, ci ay navire, ci ay bateau, kenn xamut nu mu toll, te à tout moment mën nañ taal seen i navire yi, seen bateau yi. Japon dellu na ginnaaw, Allemagne, Italie dellu na ginnaaw. Ñoom aussi nee nañ parewuñ pour jël seen i marine, seen i bateau di jox Trump mu war a dem fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz. Jamono jooju Chine bi nga xamante ne détroit d'Ormuz, Trump demandé na Chine dimbali ko ci ay ndimbal pour décanter la situation détroit d'Ormuz. Chine mu ngi reetaan Trump, di reetaan puissance étranger yi, parce que ministre des Affaires étrangères bu Chine bi lu mu njëkk a xamal Trump: xanaa du yéenay puissance du monde, xanaa du yéenay armée bu gën a am doole ci àdduna bi? Pourquoi ngeen di ut ay ndimbal Iran? Mu ngi nii, yéen a ngi nii, aller envers les Iraniens. Ñun waa Chine parewul pour bu jël ay suñu ngànnaay, suñu soldat di la jox envers détroit d'Ormuz. Trump nag nee na gars yi ñëw ñëwuñ, OTAN ñëw ñëwul, Union européenne ñëw ñëwul, moom États-Unis dina attaquer Iran ci détroit d'Ormuz, dina décanter li nga xamante ne situation bi. Loolu moo tax tey cinq avions B2, B1, B2 furtif de gros bombardier yi nga xamante ne décollé na fi nga xamante ne ci ay base américain yu nekk dans l'Europe, war a dem directement fi nga xamante ne mooy Arabie Saoudite avec les avions ravitailleurs KC 135. Les KC 135 avions ravitailleurs 5 à 10 décollé nañ fi nga xamante ne mooy base OTAN li nga xamante ne pour war a dem directement fi nga xamante ne mooy Arabie Saoudite, war a dem directement fi nga xamante ne aussi mooy détroit d'Ormuz. Trois stratégies le Trump samp: dina utiliser armée de l'air, dina utiliser marines, dina utiliser aussi invasion bi nga xamante ne armée États-Unis pare na pour envoyer ànd ak cure-dent yi biir fi nga xamante ne mooy Iran. Ndax risque la envers Trump wala du risque? Mais lii mooy stratégie bi Trump teg tey 16 mars l'an 2026 pour décanter la situation détroit d'Ormuz. Négociation sans négociation, président États-Unis nee na ndimbal sans ndimbal, moom dina attaquer Iran ci détroit d'Ormuz, dina décanter la situation. Jamono jooju may wax ak yéen nag, ki nga xamante ne aussi mooy Ali Larijani bind na benn communiqué, envoyé ko tous les pays musulmans, xamal na leen que képp koo xamante ne pare nga pour jàppale Trump ci li mu bugg a def envers détroit d'Ormuz, jàppal ne Iran dina la écraser. Iran du bàyyeetu dara, lépp luy sa intérêt, sa pétrole, sa gaz, sa avoir, sa hôtel, sa résidence, lépp Iran da koy yàq. Kon réew arab yi nga xamante ne ñu ngi pare pour jàppale États-Unis ci li mu bëgg a def détroit d'Ormuz, Ali Larijani mi nga xamante ne aussi mooy ministre Iran bi wax na gars yi. Jamono jooju may wax ak yéen aussi, li nga xamante ne aussi mooy kii di Ayatollah Mujtaba Khamenei mu ngi tëdd jamono ji ci lalu hôpitalam, parce que xam ngeen que ne amoon na ay gaañu gaañu. Pour ñi nga xamante ne aussi ñu ngi koy béggee, ngeen ñaanal le nouveau guide Ayatollah Mujtaba Khamenei, na ngeen ko ñaanal bu baax a baax, parce que gaañu yu métti la gaañu aussi. Le nouveau guide Ayatollah Mujtaba Khamenei mi nga xamante ne frappe yi doon Israël doon fëgg ci kaw États-Unis ci la gaañu. Ki nga xamante ne aussi mooy Ben Netanyahu, ba léegi nii gaa yaa ngi génne ay vidéo IA, ñu bëri nag jàpp nañ ne dee na moom Ben Netanyahu. Gars yi, xaar leen tey live bi à partir de 23h Sénégal, 23h 0, sama compte TikTok Commando Baye. Ngeen xaar léegi live bi, ñu ñëw ci yeneen info, yeneen révélation, yeneen actualité tey ci guddi, man ak yéen, yéen ay man, tey ce 16 mars à partir de 23h00. Bu nekkee vidéo bi intéressé na, ci biir nag commentaire yi bëgg naa ngeen defal ma le nouveau photo guide suprême. Ñu ñaanal ko Yàlla mu jóg ci jàmm, Yàlla na taneeg jàmm. Le nouveau guide suprême Mojtaba Khamenei na taneeg jàmm. Waaye di leen béggee bu baax, di leen ziyaare, di leen màggal. Yéen ñi nga xamante ne amagu leen page Facebook Commando Baye, ngeen daw ngeen abonné ci page Facebook bi pour ngeen am yeneen information écrite ak vidéo ci sama page Facebook Commando Baye. Fa laa koy dugal. Commando Baye, ñu ngi ci 145 000 followers ci page Facebook bi. Ngeen daw ngeen abonné ci sama chaîne YouTube. Ci kaw biographie bi ngeen di cliquer, mu yóbbu leen directement sama chaîne YouTube Commando Baye. Ngeen abonné ci Séné 99 TV, ngeen am vidéo de 10 à 20 minutes. Di leen jaajëfal baax baax. Bëgg naa ci yéen, kontaan naa ci yéen, surtout yéen ñi di commentaire, di partager. Commentaire yépp nag dama koy lire pour xool les Sukhoi S35 ak les missiles Sejjil yi nga xamante ne moom la Iran mujjee génne. Dinaa xool seen commentaire yi. Meilleur commentaire rek, incha Allahu rabbi, dinaa la may ndogu 100 francs.
Israël en ce moment, mbokk yi, jàpp leen ne trois autres responsables israéliens ñàkk nañu seen bakkan ci li nga xamante ne nii mooy guerre bi ci 24 heures yi. Mbokk yi, information de dernière minute, alerte rouge, mbokk yi, l'heure est plus que grave, l'heure est tellement grave. Donc ñu ñëw jox leen ay information de taille, ay information yoo xamante ni gars yi dañ koy nëbbu, mais tey loolu la ñëw pour daal di leen koy jox ngeen mën a xam guerre bi fan la toll. L'heure est plus que grave, mbokk yi, conflit Iran Israël ak ki nga xamante ne nii mooy États-Unis. Donc tey la lundi 16 mars 2026, actualité géopolitique, mbokk mu ci dimanche bi, mbokk yi, waa Hezbollah fële ci diwaanu Liban ak ki nga xamante ne nii moo di les gardiens de la révolution, mbokk yi, def nañu benn attaque bu am solo fële ci diwaanu Tel Aviv, ci dëkk bu ñuy wax Nahariya la tudd, Nahariya. Yàq fa lu baree bari. Image yi moo nekk lu moom ngeen di gis noonu. Dañoo mujj gis lenn ci ay Israélien di daw di génn li nga xamante ne nii moo di seen bunker yi. Yàq fa lu baree bari, causé fa ay dégâts yu baree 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 bare. Donc kon instant bi, jàppaleen Iran mi ngi def offensive bu baax a baax contre ki nga xamante ne ni moom mooy maanaam Israël. Puis démb nag, Hezbollah fële ci diwaanu Liban, ci frontière bi dox ci diggante Liban ak ki nga xamante ne nii mooy Irak, démb nag dañ fa faat benn autre responsable israélien bi nga xamante ne nii moo di Omer Tisler, nekk autre responsable israélien. Moment bii may wax yéen, jàppale général boobu noonu, Hezbollah daal dinañ koy faat ci fi nga xamante nii mooy di frontière u libanais bi nga xamante ne nii mooy di Donald Trump. Instant bi, il est seul contre tous, il est seul contre tous, parce que li mu bëggoon mooy organiser benn coalition bu mag comme genre OTAN boo xam ne dañuy ñëw boole seen doole, boole seen arme, ñu dem daal di dindi li nga xamante ne nii moo di blocus bi am fële ca détroit d'Ormuz te les Iraniens def ko fa. Américains yi nag dañoo sollicité réew yi baree baree bare, mais réew yëpp boo xoolee dañoo décliné, kenn bëggul dugg ci guerre bi. France dafa décliné, Chine dafa décliné, Japon dafa décliné, Royaume-Uni aussi tamit dafa décliné. Maanaam pays yu baree bare yoo xam ne Trump dafa leen sollicité woon pour ñu ñëw jàppale ko ca détroit d'Ormuz, réew yëpp jamono bii dañ ko daal di wan li nga xamante ne ni moo di ginnaaw. Kon li muy wanoon rek na mooy Trump moom def na aveu bi wane na kat moom dafa faible devant ki nga xamante ne nii moo di les Iraniens, parce que le fait que muy dem di wuti ay ndimbal, wutu ñu ko jàppale ngir mu mën a dindi blocus bi ne fële ci détroit d'Ormuz. Donc loolu li may wanoon rek mooy Iran force bi nga xamante ne nii am nañ ko, ñoom lay Iraniens. Gën a fës ci li nga xamante ne nii mooy information yi. Mais bala ñoo terminer rek, comme d'habitude, gars yi dañ abonné ci seen bi bu baax a baax a baax, mais aussi ngeen ñaanal bu baax a baax Iran, Yàlla may leen ndam ci ko ki nga xamante ni moo di le petit Satan ak le grand Satan, muy Netanyahu ak ki nga xamante ni moo di Donald Trump. Yaa ngeen jëf.
Donald Trump ma ngay menacé waa OTAN. Donald Trump ma ngay menacé waa OTAN. Nee na leen ñëw leen ngeen jàppale ba ci Iran ñu ubbi détroit de Hormuz. Mbokk yi, ñu ngi ci altine 16 mars 2026. Xam ngeen ni Donald Trump daa jaaxle ci Iran. Góor na, góorgóorlu na ba sonn, waaye mënalu dara Iran, ndax Iran moom mooy mooduloo ci làmb ji. Sew na, tuuti na, waaye bari na dangar lool. Détroit de Hormuz daal moom mooy problème mu àddina bi fi mu ne, ndax moo tax économie bi àddina bi di waaj a jaxasoo. Jaxasoo na sax nag benn yoon. Donald Trump ba mu jéemee ba sonn, dafa woote ndimbal ci àddina bi, ne leen kaay leen jàppale ma ci waa Iran ñi ñu dal di ubbi détroit de Hormuz ci doole. Gannaaw ba nag am na yenn réew yoo xamante ni tey ña ngay commencé bañ. Wax naa leen léegi ci suba ne leen Grande-Bretagne de Royaume-Uni moom bañ na. Dinaa leen tuddal yeneen tur yoo xam ne bañ na fi mu ne. Trump nag ci la commencé di xataraayu ak a yuuxu. Nee na waa OTAN yàgg na leen a jàppale, moom Donald Trump, ci seen problème mu Ukraine bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Russie.
Yàgg na leen a jàppale lu bari, waaye tey mu sàkku ci ñoom benn service bu ndaw rek, ñu bëgg a waaf. Trump ne leen déedéet, loolu du mën a am. Bis bu ngeen ko defee, bis dana ñëw ngeen xam ne maa leen gën a sadik. Non, baal leen ma, soj mi la de, baal leen ma. Diggante Israël ak Hezbollah, jàppante bu méttee métti nar na caa am sax, jàppante bu méttee métti diggante Israël ak Hezbollah, ndax ñii di waa Israël dañoo fas yéene wàcc ci joor ji, maanaam opération militaire au sol. Ñi ngi ci altine 16 mars 2026. Xam ngeen ne Hezbollah dugg na ci guerre ak Israël boobaak léegi war naa jàpp 14 jàpp 15, keroog ba Israël ak Amérique daal di waxee ne rey nañu Ali Khamenei. Waaye nag Israël mi ngi dugg ak moom ci guerre keroog 2 mars 2026. Boobaak léegi nag ay bombardement yu metti la Israël entamé foofu ca Lubnaan, ba lam ca rey toll na ci 850 ci ay doomi aadama. Leeraloon naa leen ko tey ci suba. Waaye fi mu ne nag Israël la mu bëgg moom mooy jël ay soldaaram wàccee leen ci jooru Lubnaan, ñu jàkkaarloog waa Hezbollah, jàppante bu méttee métti. Ndax kat boo bëggee dégg dëgg, Hezbollah sonal na lool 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 israélien yi, ba tax na fii ñu toll nii ñuy wax ak yéen, ñi nga xamante ni tey ñooy kilifay armée bu réewum Israël jël nañu boobu dogal te wëyal nañu ko ba at jamono ji may àddu ngeen di teewlu, ña nga ca terrain bay jàppante gone Hezbollah ya. Hassan Nasrallah, yàlla na ko Yàlla yërëm. Xanaa ñaan rek saa borom Yàlla may ndam waa Hezbollah ci kaw saay-saay. France daa bëgg a ŋarale ci guerre bi dox diggante Israël ak Amérique ak Iran. Ŋarale gu méttee métti gu may tuul tubay ju xotteeku mën na caa tegu. Tey ji Emmanuel Macron woo na président bu réewum Iran di Masoud Pezeshkian, ñoom ñaar ñu waxtaan lu yaatoo yaatu. Ñi ngi ci altine, mbokk yi, 16 ci weeru mars 2026. Xam ngeen ne ba guerre bi tàmbaleeg léegi tey la 16. Boobaak tey France daanaka yëkkateeg teg dong la fi nekkee. Yii saa mu ne dana yabal ab naviram, yii saa mu ne dana protéger ñi nga xam ne ñooy duwalul xalij, mooy Moyen-Orient bi, mooy réewi arab yi daal, ak ay intérêt ya ca nekk. Yii saa daal mu xëpp wax daal ne intérêt bu ñu laal boo wëttuwul moom itam dana riposte. Waaye la muy gën a niru daal moom France mooy ŋarale, ndax kat tey jii daa mel ni moom président bu réewum France Macron woowoon na président bu réewum Iran Masoud Pezeshkian, ñoom ñaar ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee daal, xam naa ni la nga xam ne moom la Macron bëggoon mooy fexe nu ñu waxtaanee ci wàllu diplomatie ba teg guerre bi ci suuf. Waaye la ko président bu réewum Iran tontu Masoud Pezeshkian mooy fi mu ne daal waxtaan amatul benn njariñ bu fekkee Amérique mënuñoo wax ak moom mu dakkal cong gi nga xam ne moom lay cong réewum Iran. Bépp waxtaan bu ñuy amal, nañu wax Amérique ne ko bu mu songati réewum Iran, ndax Iran nekkul bébé boo xam ne ku jug mbéj ko dem. Muy benn. Beneen bi ci des it, moom Masoud Pezeshkian di président bu réewum Iran wax na Macron, président bu réewum France, ne ko nekkul ne Iran moo njëkkee xeex bi, dañ koo dóor mu fayu. Te kat ci àddina ñu dóor la nga fayu, loolu c'est naturel, loolu nekkul loo xam ne lu spécial la. Daal di dellu ci wax ne daal fi mu ne moom bu fekkee nga xam ne la tax ngay wax, moom Masoud Pezeshkian moo wax président Macron ne ko bu fekkee nag réew yi nga xam ne ñooy réewi arab yi moo tax ngay wax, ñoom moom la nga xam ne moo leen dugal ci guerre bi mooy foofa ca ñoom la Amérique déparé bombardement. Kon xel mënta nangu ñu déparé foofu bombardement ba pare man ma toog di xoole. Moo tax it ñoom ma dugal leen ci guerre bi. Muy tontu fulla yu mat sëkk yoo xam ne kii di Masoud Pezeshkian, président bu réewum Iran, tontu na ko président bu réewum France Macron mi nga xam ne day ngaral.